Crise sociale yi.
D'accord. Te loolu dafa am solo ñu si waaw des collectivités, maanaam dañuy romb li nga xamante ne moo ko way.
Kenn waxul aussi tamit gestion des collectivités locales yi ak clientélisme politique, parce que journalistes yëpp dañu nekk ci coupole homme politique yi. Tey agenda politique yëpp dañ ko def ci élection. Au moment où il nous parle de démocratie électorale, il y a pas de démocratie économique, il y a pas de démocratie sociale, te amul ku leen ko waxal, les médias et les sociétés.
Économique, d'accord, c'est important. Dina ku leen ko waxal. D'accord, c'est important. Sànq ba léegi yaa ngi brosse, c'est important, yaa ngi brosse sànq ba léegi pàcc bi nga xam moo jëm ci wàllu politique.
Tey problème bi ñoom la ak les politiques.
C'est vrai, contexte bi ñu waxtaanee dafa fekk ci contexte bu ñu jëm di élection législative yi. Xam naa bu ñu jeexal dina ñëw ci cacophonie bi ñu nemmee ko jamono ji, mais dafa am lu Abou di laal, insisté waat ci. Xam naa ne su koy wax sama xel dafa dem ci Malthus. Comme yow da ngay bind, da ngay lire bindkat yi. Xam nga bu ñu wax ci démographie, da ngay dégg sax ñu naan les théories de Malthus, parce que souvent ci wàllu démographie moom mooy wax ni muy gàllankooree maanaam état yi ba ñuy am jafe-jafe ngir dundal seeni population. Am fu sori fu mu ci yegg ci ay mbindam ci wàllu wi, jàpp ne ci ñenn ñi gàllankoor la. Te souvent suñ ko wax Afrique dañ koy tudd. Dégg nga sax ba ci Covid bi ñuy wax naan vaccin yi li ko taxoon jóg du dara lu réduire cette population caravane de l'Afrique, ñu ko ci doon tudd ak yooyu. C'est des théories yu fi yàgg nekk et tout. Li muy wax nii dëgg la, mooy nii màggaayu askan na muy gën a tawee ko doon jafe-jafe ci nguur ba du mën a jël en charge seeni mbir. Donte Macky wax na ko fi, répété waat na ko fi, équité daa yàgg doon mbiram di ci xeex. Kon dañoo lajj ñoom.
Yonente Yàlla Suleymaan dafa wax Yàlla bés: bàyyil képp koo xamante ni bii danga koo bind. Lii ma lay wax, Sëriñ Abdou Aziz Sy Dabbaaxu xaafizuha ahdikum man qad summi bi mu allifil ibrisi zil itqaani, wax na ko daa wala daana ko faral di wax ci ay waxtaanam. Suleymaan ne sunu borom: bàyyil képp koo mës a bind, jinne, nit, nga bàyyi ko ma dundal ko tey. Yàlla yoonal ko loolu.
Nangul ko ko.
Mu dajale ay jinneem. Te bul fàtte yonente Yàlla Suleymaan moo moomoon fépp. Waxuma la yilif de, moo moomoon fépp, yilif ko di doxal.
Kéemtaan la moom yonent Yàlla Suleymaan.
Turam secret mi ngi ci boo xamante ne bii day fal nit.
Suleymaan.
Suleymaan lu ko neex la def ci sababu sunu borom, def na lu ko neex.
Borom jaaro bi.
Mu ngoog. Mais am na ci ñoo xam ne dañ naan borom jaaro bi ñu génne ay
Jaaro Suleymaan bi da nga koy dégg de.
Di dof doflu, di dof dof.
ñu ci bari ay kii yi fi tappale rek, def ay xaqiqa tappalekat lañu. Nañ dem liggéey, bàyyi seen yooyu ñuy def.
Ñooñu it bokk nañ ci ñi indi insécurité bi.
Bokk nañ ci réew mi de.
Ñu jara plateau bi.
Mais xam nga lan moom, non, du ñi koy wax sax naan dañ koy yor te yoruñu ko, loolu méttiwu ma de.
Ñooñu bokk ñooy laaj nit ñi ay bagages.
Xam nga lan moo métti? Ñi xam ne ñii li ñu wax amul, ñu ne noppi ca. Man ñooñu laay condamné.
Waaw, mais ñi nga xam ne tamit ñoo leen ñi leen ibbil plateau yi ak télé yi.
Comme ku mel ni Hadj Mansour xam. Waa loolu tamit leneen
Te
Non, ñooñu
la.
Babacar Touré doon ko tere.
média yi fii la ñuy wut rek. Li mu wax ni dëgg la de, média yi
Loolu leneen la effectivement.
Mooy média yi leen tas ci télé bi ba sénégalais toog di leen
en partie. Non,
Am na ci def lu la neex la, waaw.
gis, ñu naan la bu ma la joxee lii mën nga am lii, mën nga yeew nit. Te ñoo ëpp xaalis, ñoom
non, loolu faaw ñu
Exact.
aussi ils sont responsables.
plateau ci ñoom.
Moo tax ma ne média et société.
Loolu kay c'est vrai, il faut qu'on pose ce débat là.
Yonente Yàlla Yonente Yàlla Suleymaan turam ak ya cay aju, nit ñi dañ ciy faj jinne ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci ñi ko xam jàng ko laa waxuma ay tappalekat.
D'accord.
Bi mu nee sunu borom na ko bàyyi mu dundal tey, moo leen ameel añ, moo leen di dundal laa tey.
Mu dundal.
Yàlla ne ko aja doxalal. Bi mu woowee jinne ji ne ci àddina bi yëpp, ñu togg teg seeni cin di xaar woote bi, benn mala moo génn ci géej gi tungaañ lépp.
Benn rek.
Yàlla ne ko naka mu sujóot ne subhaana man kaffalaha bi rizqil ibaadi. Mooy li Yàlla waxoon ci alquran suratul Huud: wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha.
Mooy. Mooy.
Malthus loolu muy wax moom la engagé.
Malthus ga
Te nga baal ma, mala bi dane ko tooñ nga ma de.
Non, xaaral, xaaral rek. Ah,
Mala bi dane ko tooñ nga ma de, lii benn la sama ndékki la.
te dañ koo gëm. Benn la.
Mala bi tooñ nga ma de, lii benn la ci sama ndékki.
Benn la ci sama ndékki bi.
Te moom de
sëriñ bi,
Te xoolal Malthus ni ko gëm ci réew mi dafa bëri. Ay gis ay économistes yu
non, man sëriñ bi
sëñ Mansour, fi
bëri.
am na ñoo xam ne innama xaaral rek.
Day gis ay économistes yu bëri yoo xam dañ koy tudd. Moo tax day am solo nga ñëw.
nga dugg garaaw na.
Yàlla ne ko maanaam moom jëfam, xam nga moo tax sëriñ bi alxuraan ki la kenn xamul nu mu doon.
Lu mu
Li nga dégg mbir, nga nekk docteur, opéré nit, gis la nga déggoon
ci xuraan.
ci xuraan mu dëggal ko, nga tuub.
Billaahi.
Laaj ko waa avortement médicalisé.
Yàlla ne ko xanaa xamoo ni wërsëgu jaam buy dox ci kaw suuf ci saab loxo la nekk, bu dee mun nga ko tuddee noonu. Donc waxi Malthus moom nan nu bàyyi daal, nañ ñu dimbali. Bu dee am na lu muy jàngale te mu ñuy parler, nañ ci jël la gën.
Li ci des ñu bàyyi ko ak ñoom, bokkuñu ay réalité encore.
Ouais.
Beneen bi, saa waay dafa wax sànq lu am solo, lu jëm ci wàllu injustice sociale.
Oui.
Gis nga, précarité bokk na ci liy tax
Nit sànku.
insécurité jafe fee jële. Précarité nag bokkul ak chômage. Nit ki di ngay liggéey te liggéey bi ngay liggéey du la fajal sa soxla, loolu précarité la. Nit ki di nga liggéey ci béréb, am na fii ci réew mi, nga nekk ci entreprise, ka nekk njaatige ba di la bundu xatal wala di bundu xatal nit ñi, loolu ci soo forme de violence la, forme de précarité lay installé.
Oui.
Parce que doo, c'est-à-dire xëy di liggéey dafa war a nekk mbégte ci kiy liggéey.
Mbégte.
Ba pare aussi tamit il faut ñu préciser ne on n'est pas obligé d'être des amis pour travailler ensemble. Sëñ bi, autorité yi ni ñu dimbali ñu xoolaat entreprise yi ñu fay fal. Ñi nekk secteur privé bi nañu xool li leen management may te Yàlla may leen ko, te muy dëgg te muy maandu, ñu doxal noonu seen kër yi. Loolu mooy dëgg. Pa Ousmane, li nekk fii sànq wax naa ko, nee naa la réew mi dafa nekk réew moo xamante ni dafa mel ni dafa clandestin. Foofu je précise ma pensée. Xam nga lu tax? Mooy ñi clandestinité du dara lu dul loo xamante ni dëppoowul ak loi ak réglementation.
Lu waay neex def dara.
Léegi ñii li ñuy def nii fii ak mu ngi continuer, mais loolu lu mu doon, réew mi dafa orphelin. Sëñ bi, bu nekkee réew dafa am kayitu juddu, ñu koy laytaaree ci ay identité am, muy sës rëkk ci ay vertu am, jom, courage, et cetera et cetera, mu am bac. Yow kañ nga ngay gis ci réew mi épaule contre épaule? Su ma nee épaule contre épaule, mooy nit ñi ànd manko comme bi ñu jëlee kul bi comme bi ñu jëlee Coupe d'Afrique bi, manko xeexandoo benn mbir mu nekk un consensus national.
Xool yi dëppoo jële Coupe d'Afrique ouais.
Mais bu dul loolu, kon nañ tëggaat ñu devise yi. Un peuple, am na ñoo xam ne un peuple boobu gisuñu ci seen bopp. C'est-à-dire Sénégal, damaa bëgg tey jii man wax loo xamante ne reetaan, non, reetaan lu la, reetaan lu la, reetaan lu la, mais ça
Pourtant yaa ngi dégg kilifa gi da koy wax dina Sénégal pour tous, Sénégal de tous.
Ay slogan la, ay slogan la loolu.
pourrait être pédagogique. C'est-à-dire ñi nga xamante ne jàpp nañ ñoom dañoo war a def lu bon ci réew mi, nañu daje fii Diamniadio. Ñi jàpp ne waru ñoo def lu bon, ñu daje Diamniadio ñu xeex. Non mais parce que lii mënul continuer, sëriñ, ça ne peut pas continuer, pas Ousmane.
Ku ci am responsabilité lii nii.
Mais au niveau stratégique, yow boo gëmee ne Salif Sadio dafa réer militaire yi, non kon sëñ bi yow xam nga li xew, gars yi xam nañ fu mu nekk, lu leer laa la wax. Yow boo jàppee ne insécurité bi police mënu ko fay jëlee, non kon yow dañuy foyee sa xel mi nga ànd ci.
Ah déet, da nga bëgg wax ni lii lu da leen neex.
Non, c'est au niveau stratégique, mais au niveau opérationnel, police, gendarmerie, douane, dëgg la li ñu am du musa doy.
Sous-effectif.
Non, man waxuma loolu, du musa doy, on doit les renforcer davantage.
Oui.
Mais gëm naa ne ña leen war a jox ndigal buñ leen ko joxoon, sëriñ bi yow ñii nga xam ne xeex lañ jàmm, déedéet, defal ndànk.
Jox leen ndage ndigal ci lan loo bëgg a wax foofu?
Non, xam nga la laa bëgg a wax. Tey defkatu njombe buñ ko jàppoon, mu wóor la ni buñ ko bàyyil woon mu rey policier, police bi def liggéeyam ba kanam rotti.
Dafa am lu fi
Mais ay nit ngay taxaw, les droits de l'homme ñooy taxaw fii di wax ay waxi droit, di wax ay waxi droit à chaque instant de notre heure ou bien de notre histoire. Présentement Sénégal, maintenant nous travaillons tous sous la menace de la mort, une mort proche.
waaye maanaam ku génn génn rek nga xam xamoo ba xam da nga dellusi, dañ lay fekk sax ba sa biir kër.
Waaye yow xoolal li xew Thiès Est, Thiès Est, defe naa Daaru Salaam la tudd.
Oui oui oui.
Xam naa ko
Xale bi bëccëg lañ ko jël di ko gorati, leen di sottiwul, ñu daggal loxo bi. Yow loolu fii la xewee di. Léegi xale yi dañuy banlieue bii la ñuy jóge di dawal sareet, laal jaasi, toj butéel, ku ñu romb tëñ bi booy résister ñu jël sa bakkan. Mais sa waay Pa Ousmane, c'est-à-dire man nee naa la xoolal,
Léegi le fait que ci réaction yi dégguñu ci ministre de l'intérieur Abou Sànq mu ngi koy brosse wala du loolu moo gën a wéy.
non man xam nga ministre de l'intérieur il est au niveau stratégique, nee naa la au niveau opérationnel.
Oui
Te au niveau stratégique boo ko waxee di nga wax politique. Abou Diallo wax na ko.
oui
politique
Nee naa la au niveau opérationnel, au niveau opérationnel, gars yi yor nañu fit, yor nañu engagement bi, mieux encore am nañu formation bi.
oui.
Li ma gëm mooy xajuñ ci ñi, xajuñ ci ñoom.
xajuñu ci, mais politique
Lu leen téye.
Dinaa la nettali loo xam ne maa ko dund 2017, dund ko 2014. Am na leader politique boo xamante ne jigéen la, dañ ma ko presque affecté woon, maa ko doon couvrir.
Mu dugg fii Grand Yoff. Fekk dañ ko déclaré woon persona non grata. Beneen adversaire politique am, xale ya dajaloo, mais jour boobu dañ ñoom mbiyu xeer ba maara détaillé. Loolu 2014 la fii. Mais Grand Yoff am na fa ñoo xamante ne les microbes lañ leen di tudde.
Les microbes.
Les microbes.
Maanaam?
Yenn ci leader politique bu ñuy jóg dañ ciy jël ñenn ci ñoom. Ñu ne yaay ñoo yor seen sécurité, les microbes. Suñu microbe fa la baax.
Fenn fenn.
2017 maa ko dund fii ci pont Léopold Sédar Senghor bi.
Oui. Fi ñu daan wax Sénégal 92.
Ñuy def caravane yéeg pont bi. Yaa ngi dégg? Groupe adversaire politique fital la ñu génne, maa ko gis mu ñuul kooku ñuy téye.
Sommation.
Sommation ay côté 18 heures, loolu maa ko fekk.
Ba réel.
2004, 5 wala 6 bi ñuy mise à sac wala bi ñuy mettre à sac.
Oui.
24 heures chrono.
Cey.
Laas.
Sama
Kiñ ci tudd ministre la, ay garde rapproché am lañ ci tudd.
Oui.
Au moins sax Abdoulaye Wade wóolu na ko Suisse temps mi ngi vacances.
Oui.
Ne ko damay tekki sa ndomba tànk.
Oui. Fu mu mujj?
Mais est-ce que justice ni mu ci waroon taxawee nañ ci noonu?
Ah de, am na benn femme bu fi tuddoon barki Demba Ndiaye, loolu yàggut di.
Fatoumata Makhtar Ndiaye anamu?
Waaw. Mais doo ñu wax procès Fatoumata Matar Ndiaye fan la mujj?
Ah, yow ngay journaliste ni man da ngaa bëgg ma tudd ay tur.
Dama lay laaj.
Déet sa waay, Pa Ousmane.
Waaw. Doo ñu rafraîchir la mémoire, waaw.
Kiñ ci jàppoon kiñ ci jàppoon mu ngi ci yoon ñu denc. Li ma jaaxal nag, rey bakkan ba pare nga am pension journalière buy jaar ci ministère de tutelle, ñu koy jébbal ña nga xamante ne ñoo amee gestion wu cellule ba, ñu lay ndékkil, di la añal, di la reeral. Bu la neexee nga xaw faa def un peu d'hypocrisie pour mën a am liberté conditionnelle wala ñu gracier la. Loolu de boo xaw ci dëkk bi. Am na ñoo xam ne dem nañ ba jàpp ne ñoom fi ñu yeewoo seen kër amatuñu ndékki, amatuñu añ, amatuñu reer, amuñ ci espoir. Ils préfèrent faire du gangstérisme sachant que bu ñu demee fee dañuy dund.
Non mais Mansour, man waxuma la loolu.
Mooy lan?
Fatoumata Matar Ndiaye biñ ko faatee ñu dem ca procès ba laa wax.
Dafa am kuñ ci tuddoon.
La doon génnee, la doon lañ doon jukki ci procès ba.
Waaw. Waaw sëñ bi.
Laa ne lañ doon wax ak di ko tudd di ko ci wax.
Ousmane, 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 man du ma fi tudd benn tur. Ab député lañu tudd.
Waxuma da nga tudd tudd de, waaw, mais liñ ci wax, waaw.
Non, du ma tudd benn tur. Sawaay, fa nga ci yem foofu laa ci yem.
Mais liñ ci doon wax, waaw.
Man doo ma exposé, déglu ma rek.
Non.
Yaa ngi dégg, pare ma pour nga exposé ma. Li nekk ci réew mi xam nga ko. Li nekk ci réew mi Abi Diallo xam na ko. Li nekk ci réew mi ñi ñuy seetaan di ay sénégalais au-delà même des frontières xam nañu ko. Te gars yi xam nañ solution bi.
Xam ñu ci protéger, xam ci protéger.
Mais plus que des protégés. Nee naa la am na homme politique yoo xamante ne ils entretiennent la violence. Ils entretiennent même les acteurs qui posent des actes de violence.
Pour la
Ah mais loolu ñoom nga koy laaj. Man du ma def loolu.
maanaam deret ji tuuru jooju lan la? Ñu koy bëgg noonu, maanaam loolu di am ñu koy dégg lan la?
Ah, xëy na dañuy saraxe. Sarax la mu nekk, mën na sarax pour ñu falu. Bu gars yi dañoo mystique nag.
Kon rapprochement yëpp day yegg ba foofu.
Ah, mën na am ay ramifications yu ci yem, ah, yoo xam ne mën na la yóbbu ba foofu.
Lan moo la may nga yegg ci xalaat loolu?
Mais ñun ñi nga xamante ne suñu yoon nekku ci, suñu yoon nekku ci.
Oui.
Non, franchement, on mérite pas ce sort là.
Non, avant ñu ñëw foofu, parce que solution ci la ñu mujj laata ma ñu ci abu, mais dama ne soo déggee façon exécution yi ñuy def dafa mel ni yu bëri dañu xaw a nuroo. Soo koy xool lan la? Maanaam xool femme bi ñuy wax ni dañ ko rey, yemuñ ci ba pare génnee parce que elle était enceinte de 5 mois.
Non, femme bi ñuy wax non. Non, xam nga man li ma gën a metti, dama dégg ñu ne ñaari bakkan a dem. Man je vais au-delà. Kenn mënuñu wax ni benn bakkan moo nekkoon ci biiram. Mën na nekk jumeau, mën na nekk triplé, mën na nekk quadruplé, et cetera, et cetera. Xam nga ñun lan moo tax dañu gaaw a am ku ñu ràmm? Parce que ñun on ne s'interroge pas sur ce que devraient être nos victimes. C'est-à-dire ki nga xamante ne bii moo woon noonu lor bu demoon à terme, est-ce que du kooku bu ganesee àddina mooy ki ñu war a xettali? On ne sait pas, personne ne sait. Loolu moo tax Yàlla ne carrément ku jël benn nit, mais communauté nga jël. Pa Ousmane, est-ce que du kooku moo waroon dimbali le panafricanisme? Est-ce que du kooku moo waroon indi la justice au niveau international? Kenn xamul. Mais ñun on laisse faire. C'est comme si, gis nga Pa Ousmane, la solution elle est toute crue. Ba pare loolu nekkul lu exceptionnel. Loolu dafa war a bokk ci suñuy arsenal. Yàlla nee na ci alxuraan maa ko farataal, muy peine de mort. Yàlla nee na dama ko farataal. Ku dagg bakkan daggaleen bakkanam, ku bënn bët bënn leen bëtam, ku dagg ba nopp dagg leen noppam.
Ku jam, Yàlla nee na natt leen jam-jam bi fi mu toll ngeen jam ko. Yàlla ne dama ko farataal, farata la, nekkul lu nekk loo xamante ne c'est exceptionnel. C'est-à-dire les droits de l'homme, bu dee amuñu agenda, nañ dem uti agenda def ci contenu tey doxal. Te homme politique yi ñu am courage. Sénégal ngay gis kuy wut nguur di nga wax ci lépp ba mu des lu mel nii.
Ndax la?
Mais parce que ñoom ay voilà électoral la ñuy lijjanti. Ay gars yi bëgguñu réew mi, sëñ bi, gars yi bëgguñu réew mi. Gars yi bëgguñu réew mi, man maa ko wax. Booy bëgg da ngay bëgg lépp. Yàlla moo ko wax ci alxuraan. Ku may bëgg, bëggal yonent bi ak li mu jàngale. Tu prends tout ou bien tu laisses tout. Booy combattre la non transparence, à côté da nga war a combattre l'insécurité, à côté da nga war a combattre le vol. Mais léegi yow, est-ce que man li ma gëm, insécurité bokk na ci li muy xañ nit mooy mu développer talent wam, mooy mu développer potentialité am. Parce que tey ki nga xamante ne day liggéey Pikine Nord, jàkkaarloo école 5, di wàcc 18 heures, c'est parce que moom c'est sûr que dans son disque dur moom jàpp na ne au-delà de 18 heures fii wóoratul. Léegi bu nekkee avant 18 heures lañ lay rey. Léegi kenn amatul, sëriñ bi, courage yu génn dem liggéey, kenn amatul courage yu jël sa doom yónni ko fii ci bitig bi, te loolu dafa war a mën nekk. Pa Ousmane, 24 heures sur 24, ku am soxla Da nga ko war a dox.
Da nga ko war a dox. Ci réew mu normal.
Ci réew mu normal. Bu ma kenn wax waxi États-Unis.
Ah, dinañ ko fi indi de, xam naa ne loolu suñu dañu tour de table ci la ñuy ñëwee ci pàcc bi Parce que bu ñu waxee way.
Bu ma kenn wax ay waxi France. Bu ma kenn wax ay yeneen dëkk, man Sénégal laa wax. Parce que li ñu fi def, on a eu des pères fondateurs, d'immenses grands méga hommes religieux yoo xamante ne bi xoolal, maa ngi seetaan démb benn télévision, même kii sax def na statut bi pa kii Ousmane Touré, Cheikh Mahi Niass dem Soudan.
Waaye
Suñu mu mel ni président mooy ñëw, mooy li Baye Niass doon wax naan ana nafsu wal afaq.
Moom maara ay tara taraani kulli.
Foo Tourné mën ngay gis. Te loolu ki ko wax, sëñ bi Saalum ñi la dëkk bi.
Da daan signé Ibrahima Niass Kaolack.
Al Kawlaxi.
Maa ngi ñëw ci Hadj Mansour.
Sëriñ bi, Yow wax nañ ko fii keroog.
Waaw.
Ku fi demoon Cheikh Mahi la moo demoon Makka.
Waaw.
Ñu koy wax Sëñ Tuuba.
Ñu koy wax waxi Ahmadou ki nga wax xam ne moo taxaw ne carrément Yàlla daa maanaam ci ay mayam lu ko ci neex la ma ci may.
Maanaam ñun dañoo bàyyi
Cheikh Ibrahima Diop Almasari sax wax na ko. C'est-à-dire ñun li ñu am Li ma gëm, man dem naa Alexandrie ci bindi Boucheyri yi.
yëpp la nu bax.
Ñun ba pare ñun dañu am rapport bu exceptionnel ci suñu yenn mag yi. Ki bind Boucheyri yi nga xam ne dafa bind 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 ba gàtt.
Barke Rasul.
Lamsal bët yonent bi ne jaleñ ci kawam, ne ko fi nga yemoon lii nga ci war a teg.
Ak Boucheyri la ko daloon.
Te pourtant rapport bi ñu am ñun ak suñu mag yooyu, waa Égypte amuñu ko. Te Yàlla moo wax ni carrément bu ngeen di fàttaliku seen way dawlu, jamono bi ngeen koy def, ay malaayika laay yónni ñu amee seen kaaraange di leen ñaanal. Sëriñ bi, fii bëri na lu naroon a yàqu wala lu moo xam Sénégal la, moo xam au-delà, ay guides religieux ñoo ci dox.
Ñoo ci dox.
Wala ñoo toog fi ñu toog woote téléphone.
Kon solution yaa ngi fii li des
Réew mi laa la wax nii, bu dee am na ay yàqu-yàqu, lenn ci élite bi la, te mënoo ci génne homme politique ci seen tekkaaral ci situation yu mel nii wala lu ko yées.
politique Bëgguñu réew mi la wax.
Waaw, bëgguñu ko. C'est pas sëñ Mansour dafa lu am solo, daf ne am na Ay guide
Ok dëggal sax wax na ko.
Guide.
religieux ñoo jar a topp, parce que homme politique yi dañu ñëw organiser benn intermédiaire fexe ba.